Léegi ki nga xamante ne mooy garde corps madame la Bonté bi daana ko: yow madame la Bonté dem gagné xeex bu mag, ñëw fii ngay koy wax sa wax dof yi, parce que yow yaakaar naa dangaa dof fan yi, dangaa dof moo tax nga ñëw du nëbbatu nekk ci biir kër. Léegi si la ko Wilfred ne bu ma waxaat dof. Léegi bu ñu ko waxee loolu, daana ko: yéen kii dem guerre ñëw indaale amu te yéen ba ma koy takk sa ay famille ñoo ko ñoo forcé ba mu takk ko, parce que ñoom amuñu woon dara, ñu forcé moom ba mu takk ko, ñu ñëw def ma lii. Yéen kon ngeen yaakaar ne moom laa mérité. Après kii paa bi daan na ko: wax nga dëgg, ki mérité wuñ dara. Après daan na ko: ñuy ay baadoo la, man fekkee naa lépp, parce que yow ñoom seeni parents ñooy ñëw fii daal di wax sa parent pour ñu proposer la pour nga takk ko, parce que ñoom ñu am. Léegi nag ci la kii nga xamante mooy rakk madame la Bonté bi daan na leen: yéen suñu parents xamuñu woon, mais bu xamoon ne lii yow Wilfred lii nga am yëpp, bu dee woon madame la Bonté doo ko am. Après bu nga ko waxee la kii mère bi daan na ko: Wilfred, xam naa dangaa mer nii rek, mais itam yow boo am madame la Bonté ci sa wet, say bagage yëpp, say alal doo ko mën a gérer, parce que madame la Bonté moo la si mën a génne. Après ci la ko rakk ji daan ne ko: mère, yow bul wax ak ñii, parce que ñi ay baadoo la ne xamuñu. Après léegi Wilfred moom dafa ñu jàkk dina xool la. Léegi muy wax noonu rek, ci la jékki-jékki ki nga xam mooy madame la Bonté daan na ko: yow man sax du ma nekk fii di débat ak yow, parce que man sama doom bi ma am ki ko jur ab grand général la, général bu mag la te ñëpp ko respecté. Léegi ci la ko kii nga xamante ne daan na ko: général, yow kay def nga li ngay def daal di ñëw. Léegi bi mu ko waxee loolu, kii daan ki nga xam mooy gàddu kool bi daan na ko kii paa bi daan na ko: yow ci caaxaan dong nga defoon. Léegi ci la jékki-jékki daan na ko Wilfred daan kan moo jur doom ji? Ci la ne ko ki jur doom ji moom baadoola la. Léegi ci la ko gàddu koor bi roccee jaasi naan du koy jéem a rey. Léegi ci la ko madame la Bonté ne ko taxaw, daan na ko nag: yow ki jur doom bi boo xamul doo nekk fi sax di wax, ndax xam naa ne bu ñëwoon fii taxaw doo am fii du taxaw fii, parce que ki ko moom grande héros la, xeex na ci gañ na ay guerre yu mag te ñëpp ko jox cër ci réew mi. Léegi ñu ko waxee ne ci la ne kan moo jur doom ji? Léegi mu naan na ko kan moo jur doom ji? Wilfred taxaw di ko déglu. Ci la ne ko ki jur doom ji mooy Dany Foussière. Léegi mu ne ko Dany Foussière, mu daana ko Dany Foussière moom mooy jur sama doom man mii. Léegi bu ñu ko waxee ne ñoom ñëpp daal di jaaxle, naan ne Dany Foussière, mu daan ne Dany Foussière une grande héros. Léegi waa dëkk bi naan Dany Foussière ki nga xamante ne bu yàggul la fi nekkoon simple soldat, yàggul sax ci armée bi, léegi moo nekk une grande général. Léegi ñu koy waxante ci biir. Léegi ci Wilfred boobu moom mer na. Léegi nag ci paa yi gën a mag ci dëkk bi daan ne kooku.